Njëkk ci weeru koor. Guddi ku julli ci guddi gu njëkk ci weeru koor 10 raaka, bu ci ne Faatiya benn yoon, ak ina ansalnaahu ak alkaafiroon ak lixlaas, lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko faj. Ñaareelu guddi ga, ku ca julli 6 raaka, bu ci ne Faatiya, ina ahtaynaakal 10 yoon, des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon defe, te des na ko bindal tuyaabay 1000 xaj ak 1000 xumra ak yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Mel na ni it ku seeti 1000 ñu xopp ak gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil, te des na ko bindal itam tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Guddik ñetteel ga, ku ca julli 6 raaka, bu ci ne Faatiya ak inaan salnaahu ak alkaafiroon, lu ci ne ñetti yoon, dana mel ni ku goreel 1000 jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu xoor, woddu 1000 ñu rafle, leel 1000 ñu xiif, te des na ko bindal itam tuyaaba ju toll ni limum janaaw yi ci àdduna yépp, te des na ko defal li ñuy defal jaami Yàlla ya gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te deesu ko mbugal itam. Guddig ñeenteel ga, ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 nit, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon jule. Guddig juróomeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Faatiya ak alam nasara ak qul wallahu ñetti yoon, mel na ni ku xaj 1000 yoon, xumra 1000 yoon, te des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam, te xaraf fu ci ne des na ca bind ñaari bala malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind aw yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu ci déwén. Te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jaxaat, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci metitu dee, te fawu danaam ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo des na ko bil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ci xéewu ba kero bis penc. Waa ñu yem foofu. Ba gisee ñu def juróomi julli yi, ndax léeg-léeg connexion wala portable bu am ay jafe-jafe, te ñu bari dañ ko daan séentu ci man. Waaw, bu dee TikTok bi moom it par 10 naafila laa koy def. Waaw, 10 naafila.